Kooku bëgg divorce, nga ne ko booy divorce dinaa la pattal, dinaa yàq sa bëñ. Mais moom intention bu mu amoon du woon yàq bëtu Ummi, dindi ay bëñam mu poose ji, mu doon jabar ju soof ku gisati ëllëg ne doy na. Loolu la yéene woon Ummi, parce que kay Ablaye Gadiaga du jël kurpañ def ko raqam bu jigéen, du ko def yaayam. La moo tax mu koy def doomu jàmbur, jabar boo xam ne sonalu la si benn côté. Nañu wante dëgg. Xëy na nag Leka dafa juum ci communication bi, yërmande moo ko si yóbbee, mais dafa am loo xamante ni Leka lu ñuy baal la ak lu ñu dul baal. Gis nga lii bu demoon ci procureur, même bu ngeen retirer plainte, procureur du baal. Am na yoo xam ne procureur da si autosaisiru. Loolu moo tax procureur di toog ci tribunal. Mën ngeen dem ba ci biir ne ah baal nañu, mais procureur mooy ne lii du ma ko baale, il faut mu am condamnation. Jigéen ñi nga xam ne it ëllëg bu fasee kii, jigéen buy sénégalais dina xam koy Ablaye Gadiaga gi bu ñëwee andi première njëkk kii première may, mu ne ko déedéet, man doy na sama bët bii dam kaa soxla. Gis nañ ni nga fi defoon sa jabar. Loolu moo tax ñu andi ko ci réseaux sociaux yi, parce que Ablaye Gadiaga gii bu tàggoo kii, bu bëggee wut beneen jabar, na wuti ci jabaru ñeg. Mais jabaru sénégalaise gis réseaux sociaux yi, gis Ablaye Gadiaga gii amul paltu, amul place, du jënd xaru tabaski, du jënd ginaar, du jënd marnière, ay 40 000 francs lay may ay may bu njëkk. Ah waaye laisse tomber.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone, gis nga Lekito, dama bëgg ngeen comprendre ko. Alaaji Matar Sekk Mbooro, xam naa xale yi duñ ko xam, waaye mag ñi dinañ ko déglu. Daan na wax naan soo duggee ci kër di fa dénkaane, boo fa fekkee fecckat wala nga fekk fa woykat, tëb ko nga dénkaane keneen, parce que fulla ji day des. Moom ba mu nee woykat la rek, ma dugg gis ko mu téye micro bi, nekk woykat bu sell, bu sedd, bu lewet. Xam naa moom dinaa jël sa numéro fii ci Amérique, ndax man dama bëgg woykat bu sedd, te yow woykat bu sedd nga. Ma lay yóbbu ci xewu Gambien, ndax man bëggumaa yóbbu benn woykat bu ko ëppal mbaa ko rakkaaju ci xewu Gambien yi ngay nga may tojal, ndax Gambien yi dama leen bëgg. Waaye yow Lekito, ku la gis xam ne da ngaa sedd. Waaw, ku baax nga, looloo la jàpp. Waaye dama la ne Lekito, yow tey fi mu nekk nii, sa frère, sa sœur bii, boo gisee mu ñëw sànq Kaliphone, discours bi mu wax, man maa ngi koy soog a déglu, ndax man démb maa ngi woon sama live di jaay yëpp, dégluwuma ko. Kaliphone tey bu demee ba nga xam ne dafa woo Kaliphone, sa sœur bi dafa woo Kaliphone, wax ak moom, Kaliphone pare mu jooy, mu ne ko soulagé wu naa, maa ngi soog a soulagé. Te mu am frère am boo xam ne nii tey góor nga, Kaliphone di góor, te yéen a bokk ndey ak baay, mu mën a wax ak yow. Kon xam na ne tey moom soulagement bi mu bëgg mënu ko jëlee ci yow. Bien vrai que bëgg na la, bien vrai que fonk na la, bien vrai que respecté na la, bien vrai que teg na la ci place ba yow sax waxal nga ko sa bopp ndax ne.
Yëguma yeneen daa yi ni yi ngeen wax yëguma, mais dañu déggante, ma ne ko man damay dugg ci live bi pour wax li ma dégg ak li ma fekkee. Donc su ma ñëwee nii wax, am na ñoo xam ne xamuñu fu wax jóge.
Lekito.
Xamuñu man xam naa wala xamuma.
Lekito. Lekito.
Waaw, Pape, xaaral ma ñëw.
Yaa ngi gën a daanu, yaa ngi gën a daanu yow.
Pape, yàlla ma ñëw.
Le plus ngay wax yaa ngi gën a daanu, parce que tey soo nee déglu ma rek, soo nee yii yëpp fii nga ko gisee, yii yëpp fii nga ko déggee, loolooy wane ni yow sa frère bi nga war a place bi nga war a toogee woo fa.
Waaw, xaaral ma ñëw. Ay waay Pape. Samba, dimbali ma.
Léegi
Parce que tey boo fa toogee woon lii di ko yëg, doo ko yëg ci live.
Dëgg la.
Ok, léegi
Bul tax Kaliphone taalal la audio yi tamit boo yow damay xaruwaay.
maa tëj sa micro, sëñ Pape, maa tëj sa micro. Mekk léegi to yéen ñëpp maa tëj seen micro, comme ça léegi to nga seetaan sa sœur lan la wax. Lii la sa sœur wax.
D'habitude même bi ma ëmbee daf ko daan def yéeg ba ma koy muñ ak stress bi, parce que fii aw ma ku ma waxtaanal aw.
Frère, yaakaar naa ne dégg nga sa sœur, lii moo ñu jooyloo démb, te yaa ko wax sa biir wax sànq, nga ne sa sœur bi yàgg na la woo di la ne dafa bëgg divorce, yow yaa ko doon ne na muñ. Xam naa ne nag comme tout le temps bu la woowee ne dafa bëgg divorce nga ne ko muñal, cette fois-ci moo am naqaram moo tax woowu la. Mais bu doon ba mu lay wax dafa bëgg divorce nga ko doon déglu, nga dimbali ko si loolu, bëtam bi tey du mel ni. Mais boo gisee xëy na problème bi am sax woowu la wax la ko, parce que xelam dem na, yaayam nekku fi, yow la am, mu la doon woo di la wax dama bëgg génn sëy bi, nga koy ne muñal. Comme bëtam moo dem, heure bi mënoon a fekk bakkanam dem, parce que nit gis nañu nit mbéj ñi, waxuma laa góor jël boulon dóor ko jigéen ba ay kab yëpp daa jeeku si jigéen boo xam ne mu ngi nàmpal doom bu am 4 weer, ñu césarienne ko mu feebar.
Kali, baal ma de, doguma la de, baal ma.
Non, di nga ñëw, di nga ñëw, di nga ñëw. Yaay moom parole bi, dañuy waxtaan rek. Di nga ñëw, bu ma tëjee rek yaay ñëw.
Lekkitoo noppil, lekkitoo noppil.
Yaay ñëw. Xam naa ni xamoo li yëpp xew, mais xam naa ni waxtaanaan nga sa xel. Man yërmande bi ma am si moom te xaw ma ko, musuma ko gis, musuma am numéro téléphone am lu dul démb ba ma woowee. Xam naa ni yëgu woon lu xew, xëy na moo tax mu réagir nii. Mais bu dee démb seetaanoon nga sa sœur bu mu ñëwee taal caméra nu mu mel ba nit ñëpp jooy, yow munoo ñàkk bañ a jooy. Instant bi xam naa yaa ngi doog a am lu la métti. Lan moo tax sa frère beneen bi sànq ki fi wàcc te woo waa kër gi ba enregistré leen, moom yëguloon lu xew? Moom it écouteur am la takk, nekk si bërëbu liggéeykaayam di déglu live bi, mu dégg voix wu sa sœur bi. Si la ma bind WhatsApp ne ma: "Kali, gel bi di wax sa live tuddul Ummi?" Ma ne ko: "Ummi Seck la." Mu ne ma: "Sama raq la, voix am laa dégg." Ma jox ko numéro bi, maa ko jox numéro Ummi. Si la woo Ummi. Moom dafa xataraayu woo famille bi tey dal seen kaw parce que seetaan na live bi après. Mais xëy na yow t'avais rien compris, seetaanoo live bi. Pour yow coowal jigéen, ana yow, ana man, sa sœur fakasalu gaañu. Mais dafay souffrir ci biir kër jëkkëram. Te même bu doon jëkkër ji daf ko tabaxal immeuble, jëndal ko oto, yóbbu ko Europe, bu ko defoon nii tey day génn sëy. Waxuma laa jëkkër boo xam ne tabaski musul jot ba mu jënd buum, waxuma laa xar, korite musul jënd ginaar. Loolu ban sëy la?
Kali.
Boo xam ne daal moom góor na ñëw soxla jigéen bi, utiliser ko, am ak moom ay doom, doom yi après yow yaay am ay jarbaat yoo xam ne yaay def dépense si ñoom, parce que góor bi tey du toppatoo sax doom yi. Yow yaa nar a sonn ji, yow mi bu dee bëgg nga sa sœur bi.
Kali, mën naa la dimbali de.
Sa jarbaat yi yaa leen di dugali ëllëg école. Sa jarbaat yi yaa leen di dugali tey néegu góor. Sa jarbaat yi tey yaay lijjanti ji billet pour ñu ñëw Europe, mais du seen papa ji ma gis, papa bu irresponsable di Ablaye Gadiaga. Kon yow tey da nga ami charge ëllëg bu dee nag bëgg nga sa sœur bi, parce que souvent famille tamit, sœur ak frère, souvent day am ay cool cool. Xam nañu Sénégal lañu nekk, mais bu dee sës nga rek si sa sœur bëgg ko, tey di nga ko yërëm. Maroc bee mu nekk day toog ñoom Choco No Stress, wax nañ ko tey seeni live. Moom mii doomam bi day soxla meew bu mu naan, doomam bu am 4 mois, ñoom Choco lay woo, ñoom Choco koy yónnee ay 20 euros, 30 euros pour mu jënd meew. Ana jëkkër ji boobu? Wala yow ana sax yow boobu, bu dee yaa ngi bitim réew, xawma foo nekk. Lan moo tax mu bàyyi la di dem si ay ñoom Choco di leen ñaan pour njëgu meew ak yeneen ak yeneen? Donc encore une fois maa ngi lay ubbil parole bi nga wax, après Mamita wax ak yooyu, après ñu jox nag ndayu mbill bi mu ngi ci live bi, moom mii di Ummi, après ñu ñëw. Frère, ñu ngi lay déglu.
Choco, maa ngi dégg, ma ne Choco sax, Kali, maa ngi dégg li nga ma wax ci vidéo bi nii. Billahi wul kitaabi, fii laa amee vidéo bi nga tegee nii, fii laa ko déglu. Moo tax ma pose sama micro toog pour mën nooy tuuti. Benn bi ubbi, ñun juróom lañu, ñun suñ juróom lañ lekk, suñu taaw mi ngi fi. Amaana am na yoo xam ne bu amee, en fait du waxu nit ñi sax, ñooy du waxu nit ñi laay dégg sax ba tax may jël di dem ci kawam. Mais dans les normes, man damay liggéeyi, wàcc tëdd, xëy suba liggéeyi, wàcc tëdd, xëy suba liggéeyi. Li may wax nii sànq laa ko yëg, sànq ci 17 heures. Dugg TikTok sax du ma ko fréquenté. Dem laa ju sànq laa dugg 16 heures, ma woo ko jotuma ko, war ko jotuma, mu woo ma, fekk maa doon wax ak sëram. Ma ne ko la moo xew? Mu ne ma lii. Ma ne ko maa ngi dégg ñi live, mais bu Kaliphone di live woo ma, ma dugg. Man su ma duggee, lenn laa doon souligner mooy Ummi am na benn moment boo xam ne mu ngi coow borom këram, borom kër gi këf téléphone bi. Man loolu laa dugg pour souligner, mais pas que jàpp leen kii, rey leen kii, périer leen ci kawam, tiré leen ko pistolet. Non, non, man du man maa koy dogal. Ummi ndayu mbil gi mi ngi ci fii, mi ngi dugg, bu déggee dina wax. Moom moo am pour ne man damay sëy wala sëytuma. Est-ce que yaa ngi dégg? Ngeen laaj ma seen sa avis, bu doon jaw lan mooy sa avis? Ma ne su doon sama avis man que ñu bañ ko tëj parce que papay doom la. Man sama avis laay wax, te bu ma ko laajaa ba yamal xiyaam, dama naan sama avis moo nekk mooy ñu bañ ko tëj. Di laay waxaat encore sama avis, bu fekkee ñu saaga wala ñu waxaat leneen, parce que mënu leen, mënuñu ñi saaga noonu, mënuñu bokk ak moom ba bokk ak moom koo xam ni magantewuñu sax un an, ay seex la ñu woon, Aadama ak Awa la ñëw bañ nekkee xale. Boo xoolee kanam xool kanam, bu xoolee kanam xool, da ngay yaakaar ni Ummi moo nekk sama profil. Am nañ ndax boo xam ni moo topp ci man, am nañ taaw boo xam ni moom Ummi ci kooku la topp.
Kon am na yenn yoo xam ni bés bu demee ba feneen, keneen mënoon na ne man bu doon xel beneen xel laa yor, ndax yenn wax yi nii mënoon naa ne mun naa retirer parce que coow am na. Au lieu que ñu woo, mais dañ ma jéggaane dem ba feneen di wax kooku mu lijjanti ko. Pardon, mënoon naa wax loolu quoi. Mais à travers live fi du tax man ak Oumy ñoo bokk li bu lépp xewee bu subaa man ak moom ñooy nekkaat. Bu ñëwee Sénégal maa koy accueillir, bu li may mën ci moom amul kenn ko ci mën. Après bu fekkee def nañ lii mun na yam fi, mais li continuité loolu man ak moom la.
D'accord, temps bee ñu xooj, il est 3h25, dinañ si ñëwaat.
Ngir Yàlla, soo bañee ma xaru, soo bañee ma yenu weñu jim yii dóor ko ci sama bopp bi mu daanu explosé, ñu ne mbaaye dee na ca jim ba, bul ubbi waat sa micro. Saa boo ubbee sa micro daanu, te fi mu ne sama doom nga te dama laa bëgg lekki li too. Yow heure bii lekki li la war mooy woowal sa avocat mu tiimal la sa asile bi di la ko liiral, nga wax ko mu puusal la sa bés bi, ndax Donald Trump yónni na waa AIS ñu nga taxaw ci buntu tribunal yi. Ku ñu gisé rek mu ne la acca jàppal yóbbu. Lijjantil asile bi rek nga riir sarax ma rek ngir Yàlla war a suuri, ndax li nga fi wax yépp da ngay gën a dugal sa bopp, te xam naa ne ku fi yëg dina la yekk xeme. Dimbali leen ma ngir Yàlla, bu leen ma rey, ndax gàcce day bàyyi borom topp topp sar xolle day bàyyi seet topp néew. Fi mu ne man maa ngi mel ni man maay lekkilitoo.
D'accord.
Sarax ma rek.
Waaw.
Ndax li nga fi wax dafa rëy lekki. Yow munoo taxaw nga taxaw sa sœur bi.
Léegi Sëñ Pape, am nga parole après, parce que xam naa Oumy bu waxee ba nga dégg lu mu wax, am nga loo contribuer, te il est 3 heures.
Jooy naa ba wadd Kaliphone.
Ok Oumy, yow mi nga xamante ni yow la ñu dóor, yow lañ toj sa bët, yow la ñu toroxal, yow yaay dundu métit, Sénégal yëpp yow la ñuy déglu. Démb ñëw nga fi, du woon wax weeje sa jëkkër la andi, mais man maa la si poussé. Wax dëgg fa Yàlla, bu ma si am baakaar it, Yàlla naa jël baakaar bi. Maa la poussé pour nga ñëw si réseau bi, maa la poussé pour nga wax, maa la poussé pour nga jox ma photom, maa la poussé pour nga wone sa kanam. Wax dëgg fa Yàlla, te lu ma si góobee it gar ko, parce que man dama lay yërëm. Te wala dëgg fa Yàlla, démb laa lay doog a xam, xaw ma la sax sa tur original sax, ñii laay doog a dégg ñu ne Oumy Seck, Oumy Seck, mais man sa compte bi laa gis, xaw ma woon sax ñu ne tey Mina nga tuddoo nag, yooyu xaw ma la. Donc parole bi yaa ko moom. Tey demoon nga consul, gise nga consul, tey lan nga fas yéene def? Sa xol sedd na léegi, da ngay mujj bàyyi sa jëkkër ji, jéggal ko, ngeen nekkaat, ngeen dund, nga jox avertissement, wala ba léegi da ngay wut feneen foo dem, wala da ngay waaj dem Sénégal? Parce que nag tungu ne du teew ñuy nataal, te bu doon xale bu tuuti nga, ñu ne la da ngay déglu sa kilifa yi, muy sa raq wala sa mag, mais comme magum jëmm nga, am nga presque plus de 30 ans, yaakaar naa ni tu es responsable ba am ñaari doom. Kàddu gu mujj bi si yow lay jóge, si bu ma juumul. Ñu ngi lay déglu, 6600 personnes ñu ngi toog di la déglu, YouTube bee nga koy def direct, addunaa ngi toog. Wax ñu léegi lan nga décider def. On ferme la parole, ñëwal.
Salaamaaleykum Kaliphone, maa ngi lay nuyu, di nuyu Mbaye, di nuyu Mamita, ñi ma fekk ci panel bi yëpp maa ngi lay nuyu. Di jégaluwaat bu baax aussi. Avant may tontu ci loolu, damay ñëw ci Ndeye Fatou, parce que dafa lancé ay vocal, xas ma, xas sama askan, ci koo xam ne magam laa doon sëyal. Xam nga yow mi ñëw di xas sa jabaru mag, kon déjà yow respecté woo sa mag. Moom Ndeye Fatou, xam naa ne mi ngi seetaan, moo tax dama koy tontu. Déjà yow bi may sëyeeg sa mag ba tey da ngay tongu sa mag, man ñëwuma fekk la ngay wax ak sa mag, man maa la jubóoleeg sa mag.
Kale dindil kanam gi, daf may tiital.
Ah, Ndeye Fatou nga nii, Ndeye Fatou ko doon xas. Léegi ma Léegi Oumy, sa réseau mooy daw wala lan?
Daf may tiital.
Ñëwal si Ndeye Fatou, parce que man Ndeye Fatou waroon naa ko galajal, mais nit ñee ma ñaan, parce que nee na ma fekkewu ma salaamaaleykum. Waaw.
Tey law bay say de.
Téléphone bu rate googu, Ndeye Fatou nee na ma damaa rate. Waaw, man mii dam ko bëggoon.
Waaw.
Yow mi bokk ak Mamita ndey ak baay, ndax yaa ngi déglu live bi bu baax?
Oumy la.
Déedéet, yow laa wax, yow mi bokk ak Oumy laa, frère am, petit frère bi. Li Oumy di wax laa bëgg nga déglu ko. Xam nga yow da nga ñëw waxu kàddu yi rafet.
Ñu déglu.
Di rafet, waaw.
Bisimilah.
Te mu nekk ci problème.
Oumy, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Man la Ndeye Fatou. Waaw, Ablaye lim la def naqari nañu de, neexuñu de, parce que deful yoon, metti na torop.
Fu metti yam, parce que ay jigéen lañ. Du dëgg, bu ñu ko defoon du ñu neex. Mais Ummi, yaa Ablaye da ngeen doon sëy, ngeen Yàlla may leen ñaari doom. Du dëgg? Yow waroo jël taf photo Ablaye ci live Kaliphone di wax n'importe qui. Même Ablaye bu la tooñee tamit, pour ma war nga ko suturaal, ndax weeroo Ablaye de, say doom ngay weer. Ndax ni nga def taf ko ci live Kaliphone bi ñaaw na trop. Ablaye nag lu mu la def méttit lu nañ ko, neexuñu te naqari nañu ndax ay. Yow Ummi, yow neex nga de. Est-ce que yow yi ngay wax yaa ngi koy bàyyi xel? Li ngay wax yaa ngi koy xool? Li ngay wax yaa ngi koy dégg bu baax? Ummi, fii kenn dofut. Dama bëgg nga arrêté. Yaak Ablaye ba ngeen di xamante bay sëy, fekke ñu yëguñu tinuñu. Yéen a dajante sa Morok. Xanaa yow ñun buñu dee baadoola benn, yow yaay baadoola bu mag bi. Yéen a baax yéen seen famille. Est-ce que ngeen yéen baax ngeen? Ñun ñuy lawbe saana baana bete bete ci ndey ci baay. Ñun dëkk bi ku ñu fi gënul gënuñu la. Ummi, damaa bëgg nga arrêté. Soo mënee nga dem ba kirikoro ba xam yow Ablaye, xam nga fu ko ndayam juree. Ablaye yaayam dafa sëy ba sëy jotee mu jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla jotee Ablaye ko def moom muy dugg ci yow. Déggoo ma de, xamal sa bopp. Waaye bu ñu xam ñun fañ ñoo toog di sëy, ña ngay sëy di jaamu Yàlla. Ñun jëluñu suñu vie vilipender ko ci internet bi. Li nga mën ñëpp ko mën. Déggoo ma de, maa ne weeroo Ablaye, sa bopp nga weer ak say doom. Ku sëy na la neexe nag, am na la neex. Fii sëy yëpp ay am problème. Ku mu neexoon posté sa vie ci internet bi, ñëpp a ko mën di dugg live fi Kaliphone, zoom sa kanam ba mel ni inama ngay dul di teg. Damaa bëgg nga arrêté. Bu ñuy maslaa ak yow, xolal xamal nooy waxee ak ñun bu baax. Ñu dofuñu, ci dëkk bi lañ dëkk. Ummi, damaa bëgg nga arrêté. Fii kenn jéemu ta xam, kenn jéemu laa xam. Nga naan est-ce que da ngeen a xam samay doom? Yow da ngaa xam samay doom. Yow nii ngay sëyee, ku sëyee na la neex, am na la neex. Ñu ne dañoo toog fa ñuy sëy di tarbiyu suñuy sëy, di togg, di yàq, di jaamu Yàlla nag. Bu ñu waxee ngeen damay sëy te Yàlla, damay sëy te Yàlla, sëy te Yàlla tax àndut ak ay wax. Ñoo la dàq sëy te Yàlla tax fuuf te déggoo ñu, gisoo ñu. Ummi, mosuma gisanteeg yow. Ablaye moo tax ma xam la. Ba ma xamee ni si yéen ñaar ni.
Bon, mu ngi noonu. Kii ñu taf photo bi mooy Ndey Faatu.
Ridicule.
Ndey Faatu bi mooy sëru jëkkëru ummi bi, kii door ummi mooy Ndey Faatu Gajaga, sëru Ablaye Gajaga. Dafa jël ummi bi ñu gaañ di ko audio, di ko wax wax yi, di ko yuuxoog, di ko harceler, di ko wax yi kenn xamul. Ummi nag nee na daf ko bëgg tontu en attendant muy ñëw si débat bi. Ummu, à vous la parole.
Kali, Ndey Faatu, li ma koy tontoo mooy man nawloowu ma ko. Njëkke la boo xam ne nawloowu ma ko. Xam nga lu tax mu nekk njëkke boo xam ne nawloowu ma ko? Parce que njëkke la boo xam ne day, en fait, day appuyer frère am pour muy toroxal jigéen. Bu fekkee ñoom lawbe yi, du ma tooñ nag, bu fekkee ñoom seen askan, ñoom seen waa kër, ñoom sëy ta Yàlla tax mooy nga takk sa jabar di dóor guddi, di dóor bëccëg. Boo guddi jotee nga dóor ko ba bër sët, boo xëyee jox ko potu ndaawu ndox ni ko naanal te jaamu Yàlla. Non, ñun suñu askan xamuñu boobu sëy. Ndey Faatu, nga ni sa yaay sëy ak jaamu Yàlla rek la xam. Ndey Faatu, man sama yaay daf maa sëyloo. Ndax xam lu tax sama yaay sëyloo ma? Ndey Faatu, tey ma wax la bal nag, comme nee nga dama jël sama vie vilipender ko ci réseaux sociaux yi. Ah, dama war a sëyal sa doom yow ba xëy faatu, ñu tasaare samay doom, jox la benn, jox Marème benn, mbaa ñu jox Seyna bu benn. Déedéet, loolu du am. Non, loolu du am. Danga koy takkal sa mbokk yow, bu ko juralee innama ngeen ray ko, séddoo ay doomam. Ndey Faatu, dinaa la tontu nag. Xam nga lu tax sama yaay nekk sëykat sëyloo ma? Ba ngeen may takk man, da ngeen ŋàbb seen 40 000, mu delloo leen 10 000 yi ngeen paasee ko. Sama yaay dolli ci ni ma toogal nga sëy, càng sax joxoo leen ma ko. Te maa ngi toog di sëyal sama Ndey Faatu, sama sëy ak sama yéen càng sax joxoo leen ma ko. Ndey Faatu, deuxièmement, sama yaay jooju ngay wax sëyloo ma, toog naa tabaski, muy sama première tabaski ak sama ak yow. Sama yaay woo ma: naka seen tabaski, am nga xar? Ma ne ko jëndaguma xar. Sama yaay ni ma lan? Ma ne ko waa. Mu ne ma bul sonal sa jëkkër, bàyyi ma jël sama xaalisu xar yónnee la ko, yónnee ko sa jëkkër mu jëndal la xar nga tabaski. Sama yaay bi ma ko yónnee, damaa daagu ba Darbu Sultaan jënd ci samay bagage, teg table ci événement bi di jaay pour am lu ma ci fortaatu. Xanaa du sama yaay moo ma sëyloo? Ndey Faatu, sama am problème ak sama am problème xaalis, du ma ko laaj sama de, sama rakk ji laay woo mu yónnee ma ko ci sutura te kenn xamalu ma ko, te kenn xamalu ma ko. Xanaa du maa sëyal sa frère te suturaal ko? Bari na ñu ma xam ñu nekk ci live bi te xam ni sëykat laa man. Man kër ga ma juddoo, yaroo fa, màgg fa ba toll nii, samay bàjjen, samay tante, samay maam sëy lañu xam.
Dañuy sëy ba dee. Ku ñu jur sëykat ngay doon. Ñun ay doomu sëykat lañu. Te dañuy sëy, suñuy yaay di ñu sëyloo, suñuy bàjjen di ñu sëyloo. Mais newuñu ñu dem leen ngeen dee seen jëkkër dund. Ñun duñu sëyee noonu. Ñun duñu sëy ni sama jëkkër dundal ma dee.
Ñëw ñëw. Ummi.
Dañ lay sëyal nag te Yàlla tax. Mais bés boo xamul suñu valeur rek, ñu raxasaat li ñu yor ba mu set. Ub dencal sa morom bu xam suñu valeur nag.
Ñëw.
Ndey Faatu, da nga bëgg dégg rek, lawbe nga de, waaye man doomu Lébu piir laa, maa la gën a dégg. Boo doon jigéen ju baax, sa frère daf may def nga woo ko dal ko.
Ko ay bal. Wax ko ay bal.
Yow nee nga da ngay sëy te Yàlla tax, sa bët pattul, sama bët pat man la sama dóor sa jaw, sa jëkkër dóoru la de.
Boo paree ma siif. Boo paree ma siif kalisi.
Yàlla mayal Ummi.
Sa jëkkër dóoru la, yow la sa mag dóor ma. Ça veut dire que kon yéen loolu ngeen xam nga ko ciy encouragé. Ndey Faatu, yaa bon, yow yaay jeeg ju bon, nga guux say lex, yow yaa bon, sa kanam gu neewi nga mel ni ku xorom. Kon yow su ma sa mag faatoon daal, da ngay téye taaw bi, jël caat bi ne nañ ko jox Marème wala nañ ko jox Seynabou. E loolu du am de. Sama yaay daf ma sëyloo, mais newuma demal sa kër jëkkër, sa jëkkër dóor la ba nga dee, moom mu dund séddale say doom, déedéet. Ndey Faatu, dama muñal sa jëkkër, sa mag bi ma wasinee taawam, sa yaay xar la ŋàbb ak 35 000 yóbbul ko sama yaay pour ngénte sa doom. Sama yaay suturaal ko, togg añ, reer, njoganal ba joxe ay jus. E te kenn yëgul, kenn tinul. Sama frère bi toog tey la ko yëg. Xanaa du maay doomu sëykat? Xanaa du man maay doomu sëykat? Maa ñome fëgg sama dënn ne maay doomu sëykat. Doom ju barke nag, Yàllaa ko xam. Nit du sëy ci sëy ba dee fa ni maay jur ku barke, parce que kii barke Yàllaa ko xam, doom jay barke ëllëg. Yaa may dégg? Man sëy laa xam. Te ku ma mës a sëyal ba nga bàyyi ma it, da ngay pare ci jabar wala jabar joo amit. Barki salaatu alal nabi, bu la xoolee ci man, sax xelam ci man lay dem. Boo ma weddee nga laaj sa mag, ndax boobu ba tey maa ngi koy ñaan baat, mu ne du ma may baat. Moo ku ko rey la yamale. Xanaa du kon man maay sëykat. Te xoolal dàq la nag. Barki Seydina Muhammad, gën la jong ma, gën la doon jigéen fuuf nag. Te teewul dama tegee lépp de côté, toog ni damay sëy te Yàlla tax, ndax sëy mooy dëgg, lu dul sëy du dëgg.
Très bien ça, wax ko ay bal.
Te Ndey Faatu, bés boo waxee leneen, Ndey Faatu ma génnaat.
Tuddal bakken bi, Tuddal bakken bu ndaw bi.
Du ma lawbe de, waaye doomu Lébu piir laa, dama dégg. Man sëy laa xam. Boo demee ba Cambérène, fekk fa sama bàjjen mu toog fa mu toog ba tey jugu fa, mi ngi toog di sëy. Fa mu maye ay doomam ñu toog fa di sëy ba tey juguñu fa, ñu ngi toog di sëy ci ay xale yu ndaw yoo xam ne mën nga leen jur. Ñoog sa doom bi nga mujjee jur ñoo maase, mais ñi ngi toog di sëy, juguñu ba tey. Boo demee ba Kastoor, laajte samay tànt, fu ñu sëy ña nga fa di toog, juguñu fa benn yoon. Man samay cousine ma bokk ak ñoom, fu ñu toog di sëy ñi ngi toog di sëy, juguñu fa benn yoon. Yaa may dégg? Ñun ay doomu sëykat lañ, dañ ñu nàmpantale soowu sëy, moo tax sëy rek la ñuy def ba dee. Mais duñu sëy ak benn góor ni ko dundal ñu dee. Te bu subaa boo génnee wax leneen, Ndey Faatu ma wax yeneen. Mag nag bu amee sutura moo ko may boppam. Bu leen nit di suturaal, da ngeen di suturaal seen bopp.
Yàlla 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 bu mu xaru.
Ummi naa.
Ndey Faatu, yow mi sa téléphone yaay nga jël di ma audio.
Yàlla bu Ndey Faatu xaru si guddi si.
Pourtant sa yaay bi sa mag defee ma lii toj sama kanam, dama vidéo yëpp envoyé ko sa yaay, mu vu ko noppi. Sa yaay tontuwuma, daf ko vu may ma silence. Tey pourtant sa yaay jooju jëloon téléphone am, nee na man lay ñaanal, naan ma yaa ma gëmal gënal Ablaay. Téléphone am boobu nga jël yow di ma ci yàq ketemeeg mbelengaan. Ah ok, seen yaay kon yéen la jur, man juruma. Sama yaay génn na àdduna, waaye sama yaay jurul ay manquant kunkan de. Sama yaay jur na doom yoo xam ni fa mu tëdd ca bàmmeelam, elle est fière de nous, parce que def na ci ñun fullaak fayda boo xam ne mën nañ tudd mat xarum tabaski, ndax mën nañu défendre suñu bopp, mën nañu défendre suñu bopp. Li ma laay def tey, bu fekkonte ni laay moo nekk à ma place, man ma doon góor def ko ko, sa comportement wala sa réaction du demee nii. Dafa fekk ni nag moom nga bokkal, da nga yaakaar ne yaa am ay mbokk. Man daal doomu muus laa, dama judd rek ñu sànni ma ci taatu garab yi. Nax nga sa bopp. Day Faatu, boo génnee rek ma génnaat. Te barki Seydina Muhammad, bu ma génnaatee non, day Faatu, bu ma génnaatee nga xam ne bukki bu sàngoo deru béy laa.
Ummi, jaay ma geer bi, Ummi. Ummi.
Day Faatu, génnaatal.
Ummi, Ummi.
Nambaaya.
Jaay ma geer bi.
Ummi. Yaa Ummi Mbaye.
Jooy naa ba dagg. Xam nga lu ma jooyloo? Xam nga lu ma jooyloo?
Woon démb.
Mani, xam nga lu ma jooyloo? Dama ñëw sama kër sànq, li ma nekk ci live bi yëpp sama biir baa ngi daw. Montre Ndey Faatu bi laa xool, ma jooy, ndax damaa dem Dubaay jënd montre bu mel nii 6000 dollars. Léegi laa ñëw xool montre bi, ma ni Ndey Faatu sañu ta nuroog man montre. Waaye bi ma ñëwee, man sama écran ci biir Dafa weex, moom dafa ñuul, kon foo bi la takk. Looloo tax ñemew ma ko woon a tudd. Ndey Faatu, wow nga bët, capable nga, ñeme nga, am nga fit. Sa kanam gi mel ni doo daan nga def ak sa tuñu wàcc yi. Li may wax naan yaa ngi nuroog meer boobu jëkkër ji fase woon te mu jóge ca seen kër, ñëw toog ci buntu kër jëkkër ji. Saa bu jëkkër ji ñëwee romb ko ba ñiy taxawu ñi wér di ñoo ko jël du wutal ko fu mu dëkk. Doyatul, mu toog barki démb di jooy naan na ma nga ñëër, damay bañ su ma demee ci Yàlla mu ne ma loo doon def ba amoo jëkkër. Mani wuyu nga, bandi nga, gajangeer nga, kacapaa nga. Sa yaay nag jéekatu film la. Hey, li sa yaay doon wax yëpp maa ngi ko doon enregistré. Xam nga olof neexul te Américains yi dañoo ponkal, ñu ngi yenu ay weñ. Maa ngi woon ci seen biir te bëggumaa yuuxu, ndax bu ma yuuxoo dañ ma naan dañ may saaga te mën nañ ma yen weñ. Man ñemew ma Américains yi. Xale yi Nicaragua yee leen ñeme, waaye man ñemew ma leen. Man damay musu ci Américains yi. Dama ne sa yaay jéekatu film la, muy jooy naan: "Ummi, ummi yoo, ummi, ni ma la bëggee, yaa ma gënal sama doom yi ma jur, yaa ma gënal nangam." Dama ne la maire bi ku ko yóbbu Sorano, tabar fa kàlla, macha Allah, ñu jël ko boole kook ñoom Maawo Kuyaate ak ñoom Accaa Wele. Maire bii ku ko yóbbu série bete bete mu jéewal la film. Moo def lii yëpp, moo tëgg lépp, ndax xamoon nga ne sa doom day dóore. Waaye yow bete bete nga taxaw, yow war ngaa taxaw naan: "Ummi, sama ndey a gën sa ndey, ñun ay doomi bete bete lañ." Yow kay sa yaay li mu def wane na ko, ndax tey yow sa yaay moo jur doom joo xam ne day téye góor di ko, day téye jigéen di ko dóor ba toog ci kaw suuf. Bu dee doom ju baax day jàpp jigéen di ko dóor ba toog ci kaw suuf, boobu doom baaxul. Ndax doom ju baax, doom yu baax yi ñu jur ñëpp, tabar fa kàlla, ñu nekk ay bete bete, dañuy roy ci seen ndey, roy ci seeni baay. Laaw la cat, macha Allah, di tëral jigéen, di sagal jigéen. Ku xool xale bu jigéen bu rafet bu mel ni ummi, saña dank kurpeñ jëmale ko ci kanamam gii, xam nga ne kurpeñ ci sa kanam gii la rafetoon. Yow Ndey Faatu, ngay mel ni góor guy taaje booni, surtout ñi ñu sa mel ni taatu ginaar bu nen ba pare ba war a delluwaat. Yow war ngaa yekk ummi xeme. Yow Ndey Faatu, war ngaa vocal ummi. Yow li la waroon mooy: "Ummi, ñoo la tooñ. Ummi, ñun ñoo dugg ci say yëf. Ummi, sama càmmiñ moo def erreur." Yow bëtu ummi bi toj nga naan da koo zoom. Lan lañ fi zoom? Ummi taal caméra, àddina bi jooy, Kaliphone jooy, FC jooy, lawbe julo yi génn, lawbe wure yi génn, lawbe yatt yi génn, lawbe lëmbal yi génn, lawbe taaxuraan yi génn. Yow Likito, boo demul tey taali ji see kër lawbe yi tey, yow boo demul dëbb kër lawbe ba mel ni sungufu suuna, yow Likito, yow lu ma la waxati tey dootoo ko gëm. Tey dinaa la tëggal biir si bu mel ni talaatay ndeer. Xoolal cee kanamam gu ndaw gi.
Dinañu ñëwaat léegi parce que dañu
Kanamam gi mel ni suufu pont. Kanamam mani may ma ci waa ji. Yow Ablaye, sa kanam gu bari bagage bii, sa kanam gu bari embouteillage bi mel ni pont wu suufu pont wu Kër Masaar. Ku xool sa kanam gii, sa mustaas yu bari, sa gémmiñ gii mel ni lu ñu rëdd ba fa, sa bakken bii mel ni tànku pono Yamaha, nga sol solo ne ci